الحمد لله القائل في محكم التنزيل: شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا شبيه له ولا نذير له ولا ند له، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل، وكبره تكبيرا، الله أكبر. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي اصطفاه ولكافة الخلق أرسله. أصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، سيد الكونين والثقلين والفريقين من العرب والعجم، أول الناس خروجا إذا بعثوا، وخطيب الخلائق إذا وفدوا، ومبشر القوم إذا يئسوا. الأنبياء قد سكتوا لنطقي، والعالمون قد اعترفوا بحقي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. أصلي وأسلم على البشير النذير الهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد. Mbokk yi, gannaaw buñ sant Yàlla mi nga xam ne moo wax ci téere bu mag bi. Téere bu mag bi nag, buñ ko waxee mooy Alquran. Wax ji nga xam ne lu fa jógee rek war nañ koo gëm, ndax lim ñu mës a wax yépp ñu ngi ci teg suñu bët benn par benn. Alquran waxoon na ne: wa yaxluqu maa laa taalamuuna, danaa bind lu ngeen xamul, gis nañ ko. Suñ maam yi buñ dekki woon tey, am na yoo xam ne buñ leen ko wanee yaakaaruñu woon mukk ne dara am. Ci sa téléphone bi nga téye rek, pour nga wax ak nit, da nga daan bind baraax lettre, mu jël ay weer. Léegi da ngay toog léegi wax ak nit, fàtte naa sax soo, waaye nga gis ko bu la neexee. Yàlla mu ne: wa yaxluqu maa laa taalamuun. Mu ne woon yonent bi ci jamonoom danaa bind loo xam ne xamu leen ko. Moo tax téere bu mag bi, téere bi nga xam ne lim ñu deel yépp mi ngi koy indi, bu ñu ko waxee mooy Alquran. Ci laa la wax ne defal naa leen ay sharia, mais sharia yooyu du yonent bi kese laa ko jox de. Shara lakum min ad-diini la wax, maa wasa bihi nuuxan wallazi awxaynaa ilayka wa maa wasaynaa bi Ibrahima. Moo tax diine yi ngeen di gis yépp dañuy wax ne mi ngi jóge ci yonent Yàlla Ibrahima. Millata Ibrahima la Yàlla wax, millata Ibrahima, millata Ibrahima, millata abikum Ibrahima. Moo tax ñooñu bëgg a xaajale diine yi, bul ko nangu, yow bañal. Moo tax Yàlla Alquran ku maandu la, ne la lakum diinukum waliya diin. Yaa ngi ci sa diine, ñoom ñi ngi seen diine, ndax mboolem diine yi wàcci, Alquran dëggal na ne ay diine dëgg la ñuy jógee ci Yàlla. Suñ ders bi tey mooy al adiyaan. Adiyaan boo ko déggee mooy diine yi nga xam ne, religion yi nga xam ne wàcc na jógee ci Yàlla ñëw ci jaam yi. Am ku la wax ne yow lu du diine islam rek sànnil.
Yonent bi ne la déedéet, gëmal li nga nekk, waaye nag da nga am ci sa diine, ci sa arkaanil iman, donc yi indi sa iman mooy nga gëm yeneen diine yi. Boo ko bàyyee rek sa diine matu. Amana rasulu la Yàlla wax, bima unzila ilayhi min rabbi wal muminuuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi. Wa kutubihi mooy lan? Wa kutubihi ak mboolem téere yi nga dëggal leen, gëm ne ci Yàlla la jógee. Dafa am ci sa diine li koy matal mooy nga dëggal ne mboolem téere yi nga xam ne Yàlla wàcce na ko mu jëm ci ay prophète dëgg la. Mënoo leen a ŋàññi, mënoo leen a sànni, waaye nag doo leen appliquer. Ah, mënoo leen appliquer parce que loi bi jeex na, mais dafa bokk ci sa arkaanil iman, li nga xam ne condition yi tax sa iman wër, nga dëggal téere yooyu, dëggal prophète yooyu. Moo tax jamono bu ne ñi wax ak yow la ca xew. À 31 jot na, 24 jot na rek, benn waaye ne ñii bu leen topp nangam ak naam. Moo tax islam daan moytu yenn discours yi, nee na li yàqu yëpp discours a ko waral. Moo tax boo waxee baatab xaraam rek, dafa war a fekk ne Yàllaa ko xaraamal. Yàlla xaraamal na 24, fu mu ko bind? Yàlla xaraamal na 31, fu mu ko bind? Baatab xaraam lu garaaw la. Boo ne xaraam rek, dangaa war a wax fu ko Yàlla bind. Yàlla li mu xaraamal leer na: xurimat aleykum almaytatu waddamu wa laxma alxinziiri wa ma uhilla li xayri llaahi bihi wal munxaniqatu wal mawquuzatu wal mutaraddiyatu wan natixatu wa ma akala zabxu. Yii la Yàlla xaraamal, tudd ko ci Alquran. Yow nag waxtu la neexee rek nga ne Yàlla xaraamal na. Même li Yàlla xaraamal sax am na ñu ko daganal. Am na ñoo xam ne li Yàlla xaraamal, am na ñoo xam ne daganal leen. Doomu aadama su génnoon léegi ci àll bi, xam nga medd cosaan bi dafa xaraam, parce que xurimat aleykum maytatu mooy li Yàlla njëkk a tudd. Li Yàlla njëkk a xaraamal mooy medd, mais am na koo xam ne medd dagan na ci moom. Li Yàlla njëkk a xaraamal ci Alquran mooy al maytatu, mooy medd. Mais boo tukki woon léegi, fekk benn affaire bu dee yàqoogul, nga xam ne amoo lekk lu dul moom, ñu ne la daggal nga wàcc, parce que condition yi nga ne bokkut ak condition yi ñuy nekk. Moo tax ñi wax baatab xaraam lu ñu war a bàyyi xel. Léegoo-léeg sax boo demee ñi ëppal ci diine, nga nuyu jigéen, ñu ne la xaraam, fekk àggu ci xaraam nag, fekk àggu ci xaraam. Moo tax tey ñu jàng al adyaan samawiya, religion yi nga xam ne Yàlla wàccee na leen, diine yi nga xam ne Yàlla wàccee na leen, mu jógee asamaan ñëw ci jaam yi, mais am respect boo xam ne Yàlla mën nañ ko respectante. Li nga fekkewul, gëm ko, dëggal ko, waxuñ la nga topp ko nag, waaye mënoo koo ŋàññi, mënoo cee dugg, mënoo cee wax, parce que Yàlla moo jël yeneen diine yi ne yonent bi royal ci ñooñu. Am na bés yonent bi toog na di sikki sàkk ci mbir yi, gars yi di ko nangam. Yàlla mu ne ko: wa in kunta fi shakkin, yow yonent bi, wa in kunta fi shakkin mimma anzalna ilayka fas'al alladina yaqra'una alkitaba min qablik. Su fekkee da nga am benn jiixi jaaxa, wa in kunta fi shakkin, su fekkee da ngaa sikki sàkk ci li ma yónni ci yow, mais laajal ñi jàngoon téere yu njëkk yi. Li ma la jox loolu mooy dëgg. Fas'al la ko wax, fas'al, laajal alladina yaqra'una alkitaaba, ñi jàngoon téere yu njëkk yi, parce que li may wàccee ci yow yépp waxoon naa ko avant ngay ñëw. Xanaa Yàlla kañ du digle ñu laaj ñoo xam ne nekkul ci dara. Wa in kunta fi shakkin mimma anzalna ilayka fas'al alladina yaqra'una alkitab. Mu ne ko boo amee benn sikk sàkk ci Alquran ak diini bi ma wàccee ci yow, prophète nga doo prophète, mais demal nga laaj ñi ma joxoon téere yu njëkk yi. Ñoom bu fekkee dëgg la ñuy wax, danañ la wax ne la ankañ yow kat suñ téere yii waxoon na ne da nga ñëw de, waxoon nañu ne nii ngay mel, waxoon nañu ne sa tànk ndeyjoor nangam a ngi ci, waxoon nañ ne famille nangam ngay génnee, booy oote nangami at ngay am, soo oote sa oote nii lay mel. Xanaa Yàlla gën du jàpp témoignage ñu nekk ci dara. Moo tax ñooñu di la bëgg a xatal sa mbir, bañal, parce que Alquran moo la wax ne la: laa yanhaakum Allah an alladina lam yuqaatilukum fi ddiini wa lam yuxrijukum min diyaarihim an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim. Yàlla mu ne interdit wu ma ne ki nga xam ne dóoru la, saagawu la, bu la invité nga dem, mën ngaa lekk ak moom, mën ngaa naan ak moom, mën ngaa mayanteeg moom ay cadeau, mën ngaa seq moom ay teranga. Parce que diine mi ngi lay jàngal jëflante. Mu ne mais bu ngeen jëflante wu kenn doon nante du am, da ngeen di jaxasoo, kii wàll kii dara, kii wàll kii dara. Mais ñu bëri ci ootekat yi nag ak ci waxkat yi, maanaam dañuy sorilee religion yi, di xatal, di yàq yoo xam ne niveau bi yeggul foofu. Li ñu boole ëpp na loolu. Moo tax adyaan yi Yàlla wàccee, muy almasihiya ak yahudiya, yooyu yëpp Yàlla tudd na ko ci Alquran ne nañ leen respecté, nañ leen nangul. Yàlla nee na ci man la jógee. Wa laqad aatayna Daawuda zabuura. Yàlla nee na Daawuda kéréwut ay waxam, maa ko jox. Nga ne ko waaw, lii Moussa di wax, Isa di ko, bu ne suxufi Ibrahima wa Moussa, ba léegi maa leen ko jox. Kon bu agsee ci atte bi nga xam ne yaa ngi atte ci ñoom, war ngaa bàyyi sa xel li ngay wax, parce que Alquran mi ngi lay jàngal di feddali ne mboolem diine yi ci Yàlla la jógee. Ibrahima li mu oote, Moussa li mu oote, ñoom ñëpp li ñu oote mooy lan? Mooy jàmm kese. Inna diina inda Allahi al-islam. Ñu jàng ci Alquran: inna alladina amanu walladina haadu walsaabiina wannasaara walmajuusa walladina ashraku inna Allaha yafsilu. Bàyyil xel aaya bi de, inna Allaha yafsilu baynahum. Nga ne ko kañ? Mu ne yowmal qiyaama. Aaya nga ne da koy atte fii. Yàlla mu ne ñooñu nga xam ne dañoo nekkoon ay yahud, wala ñi ay saabiina dañ daan jaamu safara, wala ñu nekk nasaara wala majuus, walladina ashraku, ak ñi nga xam ne dañoo bokkaale ak Yàlla. Nga ne ko Yàlla seen mbir mooy lan? Mu ne inna Allaha yafsilu, Yàlla dana teqale seen mbir. Nga ne ko kañ? Mu ne yowmal qiyaama. Bu leen ci dugal seen loxo. Yafsilu baynahum yowmal qiyaama, nee na bàyyi leen bañ ñëw dernier jour, ma teqali seen mbir, kenn ku ne li nga am ci lu baax ma jox la ko. Luñ jublu ci xutba gi, benn waaye yow bëgg laa def noonu léegi ak ñoom, nga ne yow noonoo leen yow. Dégg naa sax benn waaye bu ne feet yi ñu jëm ku ci def dara xaraam na. Baatab xaraam moom lu ñu war a tëral la, lu ñu war a tëral la, parce que affaire xaraam dafa ne niveau bu rëy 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 la. Xaraam yombul, xaraam dafa kawe. Yàlla wax ci Alquran ne wa qaalu kunu huudan aw nasaara tahtadu. Nekk leen lu ngeen mën a nekk, waaye na ngeen jub. Bàyyil xel aaya bi nag, tahtadu, lu ngeen mën a nekk daal na ànd ak njub. Kunu huudan aw nasaara, nekk leen yahud, nekk leen nasaara, waaye tahtadu, tahtadu. Gis nga Alquran mi ngi jàngal ne inna anzalna tawrata fiha hudan wa nuur yaxkum biha annabiyuna alladina aslamu walladina haadu wa rabbaniyuna wal ahbaaru bima stuxfidu min kitabillah. Gis nga Yàlla nee na inna anzalna tawraata, man Yàlla maa wàccee Tawraat bi Moussa yore. Du kenn, Alquran mooy wax de. Ci biir Alquran ngay fekk aaya bi di wax ne inna anzalna tawraat, ñun Yàlla ñoo wàccee téere bi ñuy wax Tawraat, waaye ci biir téere bi njuban ci. Nga ne ko waaw, mu ne la ak leer wa nuur. Mu ne yaxkum bi annabiyuuna, mu ne yonent yépp ñoo ci attewoo. Kon Alquran mi ngi seede ne téere boobu leerañ ci, waaye njubam ci. Waaye ci yéen jamono, ci yéen jamono lay wax, ci jamono Moussa. Dafa am jamono joo xam ne kooku la Yàlla yónni woon ci jamonoom, muy doxal, ña ko toppoon topp ko. Yàlla mu ne ñooñu seen jëf mënuma ko sànq. Isa am période boo xam ne Yàlla moom la yónni, ña ko toppoon topp ko, jox ko téere, mu ne ñooñu seen jëf mënuma ko sànq. Moo tax Alquran bi mu ñëwee ci maanoom, lépp lu ñu defoon ci lu baax rek mu tudd ko, lépp lu ñu defoon ci lu baax mu tudd ko, mu lay jàngal. Am na ñoo xam ne nag lu ñu deful ñoom rek duñ ko tudd. Alquran du noonu de, Alquran dafa maanu, day témoin li passé, Waaye témoignage boo xam ne day ànd ak dëgg. Lii ñëw tim da koy témoin, waaye lu mu la ci wax danga ko gis. Ñu jàng ci Alquran al Karim, mu ñu wax ne yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu ñuy seet sa mbir, bu ñuy seet sa mbir, ñi ko xam dëgg dëgg dëgg, dañuy fekk ni ñu ngi ko bind ci mboolem téere yi. Mboolem téere yi ak mboolem yonent yi, li leen taxoon a ñëw mooy lan? Mooy pour bégle, pour xamle ne ki nga xam ne moom mujj ci yonent yi dana ñëw. Moo tax yonent bi mu ne man ak yonent yi, bu ngeen ñoo bëgg a comparer, mi ngi mel ni ku tabax benn tabax ba tabax bi yegg ba mu des bul bi ñu def ci kaw, mu ne man maay bul bi. Xool ndax yonent bi dafa séparé wala dafa boole. Nee na man ak yonent yi, bu ngeen bëggee xam lan mooy suñu différence, mooy ku tabax benn kër ba mu pare ba mu des affaire bi ne ci kaw lubnu bi, boo xoolee néegi ñax yi bu paree jubu bi ñu mu ne man maay jubu bi. Kon donc ñoom ay asas lañ, ay fondement lañ. Yonent bi boo ko wax ana lebina. Looloo tax ñu ne la diine yu njëkk yi mënuñu woon a continuer parce que dafa am lu leen manqué woon. Dafa am lu manqué woon ci seen diine. Léegi nag li manqué woon moom la ñëw mottali. Bokkut ak ki lay wax naa la màbbal yële, déedéet. Ana lebina. Yonent bi moo ñëw, li ñu indi woon yépp daf ko fa bàyyi, dajjiwut, waaye dafa ñëw yokku ci. Sharia yi nga xam ne dañ ko diisaloon, mu ñëw oyofal ko. Boo xoolee yu bëree bëri amoon na ci ñoom seen diine, mais nañ ko daan defee dafa métti. Nañ ko daan defee dafa métti. Léegi yonent bi ñëw, Yàlla oyofal ko. Al ana xafafa Allahu ankum. Moo tax Yàlla mu ne léegi oyofal naa ci yéen. Comme exemple, bu njëkk, sa yére bu takkaan sobe ci ñoom seen diine yi, amatu droit sol yére boobu. Yonent bi nag mi ñëw nekk ni bi rahma, Yàlla yombal ko, mu ne yow boo ñëwee da ngay fóot rek sol. Ñoom ñu interdit woon seen bopp ba ci yàpp gëléem ak yu bëree bëree bëri, ay charia yoo xam ne nekkoon na ci ñoom diis, bi yonent bi ñëwee Yàlla oyofal ko. Moo tax ñu jàng ci période bi nekk nii, ci liñ jëm pour nit ñi xam seen relation ak yeneen diine yi lan la. Du relation islam mës ta bëgg noonoo ne damaa bëgg ngeen jaxasoo pour kenn ku ne xam yaay kan. Wala qad karamnaa bani aadama. Nee na maa ngi xaar kan moo gën a nekk jullit ci yéen, mooy ki nga xam ne am na jikko boo xam ne li ma def ci moom, fu mu dem moom da koy jox nit ñi, waaye kenn mënu koo jox lu yàq. Est-ce que am nga sa personnalité dëgër na? Est-ce que xam nga ni ngay waxee ak ñeneen ñi? Parce que wax yi moo yàq. Xanaa xamoo ne problème yu bëri yu dal jullit ñi, ñi wax ne ñoom méngoo suñ mbir ñooy saaga ñi leen di saaga, te fekk wallahi matuñ affaire bi. Yére bi ñu ci sol jotu leen. Waaye bu discours ba rafetoon, mën naa am ñu d'accord ak ñoom. Kii représenté mbir dafa war a nekk koo xam ne da maanaam personnalité am day dëgër, mu mën a xam ne islam masta ŋàññi, masta saaga, masta jël dara ci xuloo ak xeex ak doole ak yàq nit ki. Waaye islam mooy diine bi gën a mag ñëw défendre doomu aadama, mais défendre mboolem religion yi. Ba pare na yonent bi: taggeewuma la xaalis, taggeewuma la xam-xam, taggeewuma la juddu, lan laa la taggee? Wa innaka la ala xuluqin azim. Pour ñu tëj xutba gi, xoolal nag yonent bi naka la jëflante ak ñooñu. Li mu jëflante ak ñoom mooy aay yi ma jàng rek, mooy aay yi ñu jàng rek. Benn waaye dafa ñëw di seet yonent bi sallallahu alayhi wasallam, fekk mi ci jumaa ji, ñu ne ko noo taxawal, yow mënoo dugg parce que doo jullit. Mi ngi ànd ak ay mbooloo. Yonent bi ne ko bàyyi leen ñu dugg. Ah, sang bi, yaa ñu waxoon ne innamal mushrikuuna najasun, ñii ay sobe lañ. Mu ne ko waa, bàyyi leen ñu dugg rek. Biñ duggee ba ci yàgg, ñu ne ñun suñ heure yi ngi war a jaamu si Yàlla jot na, te fii la ñuy fekk, kon nag dañ koy def. Benn saxaaba ne mukk, loolu ko ñu reyante. Yonent bi ne ko dee ba léegi bàyyi leen ñu jaamu seen Yàlla yi. Ci biir jumaa ji, biñ paree, yonent bi wax ak ñoom. Xanaa kii kañ waxul ne 21 dafa maanaam nit ñi yi ñuy xaraamal, buñ jàngoon taarix danañ xam ne sallallahu alayhi wasallam jëflante naa nit ñi lu gën a gaaw loolu. Daan teg maa'idatu Rahman, nit ñi di lekk, ñu di julli ñëw di lekk ak moom.
Moo tax islam toujours di la wax ne diplomatie bi ma bëgg ci yow mooy ngay ndokkeel nit ñi, di leen jëriñ, di leen xëcc sa bopp, di wane islam mooy lan. Islam mooy lu yaatu, islam mooy loo xam ne yu bees yëpp war na cee mën a bokk, sinon du nekk international. Aalamiyatu buñ ko waxee, islam boo xam ne dafay daj aalam bi yëpp, mooy koo xam ne mooy islam boo xam ne dafa mën a jëflanteeg ñëpp ak lépp. Mais islam bi du ay logo ni ay nit la, jullit ñooy islam bi. Jullit ñi ñoo représenté logo boobu, ñoo ko taf. Logo islam, jullit ñi ñoo ko takk. Léegi ñoom ñooy islam. Nañ xool nag est-ce que ñoom nag mën nañoo jëflanteeg nit ñi. Jullit ku dul jullit, ku mer, ku merut, naka la yonent bi daan jëflante ku mer, naka la yonent bi daan jëflante ku contre, naka la yonent bi daan jëflante, naka mu ne la wa jaadilum billati ahsan, même booy wax ak ñoom, waxal ak ñoom wax bi gën a rafet. Waaye Sénégal lañ nekk, 24 ñëw na, 31 ñëw nañ, benn waaye jógee fa rek toog ci YouTube wala nangam ak nangam, moytu leen lii dafa xaraam, nangam ak nangam ak nangam, di féewel, di wax yoo xam ne ku ko dégg ci ñoom rek mën na cee bañ a julli. Bind lettre yoo xam ne amul benn signature bu ci Yàlla, nga ne Yàllaa ko signé, te Yàlla signé wu dara, parce que amoo benn aaya boo mën a indi, amoo benn xadis boo mën a indi, waaye yaa ngi noone leen nit ñi. Soo boo demee ci Nigeria, dafa am ñaari xabile yoo xam ne daawuñu wax, mooy Yoruba ak Hausa. Baay Ñas bi mu fa duggee dale ne bennle. Li gën a tax Afrique jaaxle ci Baay mooy loolu. Ñu bëri ne sëñ bi ñaan la fa duggee, weddiwuma ko, waaye li ma gëm mun te gëm ko mooy diplomatie sëñ bi la. Ñu ne sëñ bi ñaan la fa duggee, lu wax ñu ne waaw, ñoo wax nañ dëgg, waaye man li ma gëm mooy diplomatie sëñ bi moo tax mu bennale leen. Loolu la ñuy xaar ci jullit ñi, loolu la ñuy xaar jullit bu nekk na amu ci responsabilité. Moo tax Alquran toujours di la wax ne maa ngi xaar kóllëre yi ma leen di bàyyi nu ngeen ko téye. Islam bi kóllëre la boo xam ne yonent bi moo ñu ko bàyyee. Kenn ku nekk nag kóllëre googu Yàlla mu ne maa ngi xaar nag nga koy téye, loo ci mën a def nga def ko. Ballighu anni walaw aaya, jotalal même benn aaya la. Jotal nag mooy wax, mais am na lu gën wax mooy jëf. Li ngay wax nit ñi am na solo, mais nooy jëflante ak nit ñi moo ëpp solo. Gis nga Yàlla del wax ne inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amaanati ila ahliha, maa leen digal kóllëre yi ngeen koy delloo mu jëm ci seen borom. Même ki la kóllërante yow, julli la wala julli, sa yoon nekku ci. Ki la dénk, bu dee julli la, bu dul julli la, sa yow delloo ko rek, dañ laa dénkoon. Ki la defal teraanga, jullit la wala du jullit, fexeel teraanga ji nga jox ko lu ko ëpp. Soo ko mënta matal nga jox ko, boo ko mënta jox lim la joxoon nga ëppal ko, soo ko mënta ëppal nga delloo ko lim la joxoon. Ki la respecté, respecté ko. Jullit la wala du jullit, yow soo nekku ci. Ki la respecté, respecté ko. Ñu jàng ci Alquran mu ne yaa ayyuha alladina amanu laa taqunu Allah wa rasul wa taqunu amanatikum wa antum taalamun. Laa taqunu amanatikum, confiance yi ñu am ci yéen bu leen ci tricher, te yéen xam ngeen ne yéen ci tricher. Ki bàyyi ñëpp wax ak yow, ki bàyyi ñëpp wax ak yow sutura, mais bul fexe ñu déggee ko feneen. Laa taqunu Allah wa rasulu. Ba pare mu ne même Yàlla sax nee na bu leen ma wuruj, parce que maa leen tànn, tànn boo xam ne jox leen diine bi gën ci diine yi, jox leen yonent bi gën ci yonent yi, jox leen téere bi gën ci téere yi. Mu ne ah, loolu bu leen ma ci wuruj de. Yàlla nga ne bu leen ma wuruj de, parce que man maa leen tànn, maa leen tànn, jox leen li ma tànn. Kon maa ngi xaar yooyu nga xam ne nii tànn naa ko jox leen ko, naka ngeen koy téye, naka ngeen koy jëflante ak man. Laa taqunu Allah wa rasul wa taqunu amanatikum. Moo tax yonent bi muy dem mu ne bàyyi naa leen loo xam ne bu ngeen ci téye du ngeen réer, bàyyi naa leen kóllëre goo xam ne bu ngeen ci téyee du ngeen sànku. Ñu ne ko mooy lan? Mu ne Alquran ak sunna, Alquran ak sunna. Pour ñu bañ a guddal, ñu ngi ci àjjuma, heure yi nangu ñaan. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale na ci làmmiñu boroom xam-xam yi, nee na ñeenti nit ñi ngi nii seen ñaan Yàlla du ko delloo. Ñeenti nit ñi ngi nii seen ñaan Yàlla du ko delloo: as-saayimu wal musaafir wal mazlum wal walid.
Ki oor, hadis bu wér la jóge ci sallallahu alayhi wasallam, mu ne bu ñaanee Yàlla nangul ko. Mais oor du waree koor kese la, alxames ak altine sunna la ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Aajo yi ngay sàkk fu ne nga dem fa, mais ooral nga ñaan, ñaanlul mais ñaanal, mais defal tim yi nga xam ne day tax nangu ñaanam. Ak kan? Mu ne almusaafiru, ki tukki, waaye tukki moo xam ne nag mooy Yàlla nekku ci. Bokk te waa ji génn ci rajo bi dem mu naan feet yi ñuy dagg bee di tukki dafa xaraam. Non, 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 parce que sa ticket yaa ko moom, bu la neexee nga àndal sa njaboot dem fexal sa bakkan, loolu dara nekku ci. Parce que Alquran wax ne fa siiru fil ardi fanzuru, Yàlla ne dox leen ci suuf ngeen xool, fanzuru kayfa kaana. Touriste yi tubaab yi def ci Alquran lañ ko jëlee. Da nga war a am culture, da nga war a xam loo xamutoon, da nga war a dem foo demutoon. Fa siiru fil ardi, yow nga toog rek naan am na ñuy dagg bee, mais man xakama fi maalihi fa maa zalama. Fiq nee na ku jëfandikoo sa alal tooñoo, jëloo béy kenn, sa carte nga génne dagg bi ànd ak sa njaboot. Bu la neexee jël nga bagage, bu la neexee nga dem. Att yooyu wérut. Sénégal nag fi ne kum neex rek nga génne wax, waaye yeneen pays déedéet. Soo waxee loo xamul dañ naan la kaay fii, parce que yaa ngi sànq xel nit ñi. Masala bi foo ko teg? Li gën a garaaw mooy communication ci réew, li muy yàq dafa bëri. Réew arab yi rek boo fi génnee amoo droit nekk ci télé bi di wax diine te xamuñ ban diplôme nga am, foo jàngee, yaay kan, parce que da ngay wax ak suñu doom, di wax ak di wax ak di wax ak. Am na sëy yoo xam ne mën nañ cee tas. Nit mën naa bëgg ànd ak jabaram léegi, mu liggéey at, mu daggal ko béy pour ñu génn, mu dégg li waa ji wax, mu ne ko fomm na, parce que sëñ bi nee na dégg naa ci rajo bi nee nañ béy bi dafa xaraam ndax ñun dañuy vacances yi, feet yi ñuy yàq ay béy. Moo tax fiq di la jàngal ne nit ñi liberté bi ñu am, yow joxoo leen ko de, Yàlla moo leen ko jox. Ay feeti nangam la, am na ñaari feet ak feet yi ku ci def dara nangam ak nangam, yooyu yëpp ay wax la yoo xam ne ñëw ci diin. Moo tax yoon bi sallallahu di la jàngal ne bëgg naa jullit bi kontaan, moo ma gën a jullit bi nga xam dafay mer. Bëgg naa ku dugal contentement ci xoli jullit ji, mais ku dugal contentement sa jabar, sa doom, boo ko mënee jëlal njaboot gi yëpp yóbbu leen ñu vacances. Boo ko mënee bu 24 jotee, waxuma la jëndal sa kër ganaar, waaye jëndalal koñ bi yëpp ganaar. Mas ngeen a gis rek fi ñu waxee ne lekk ak naan dafa xaram. Ñi gën a gàtt xam-xam mën nañoo att ci masala bi. Togg ay ganaar lekk mën naa xaram, mën ta xaram, parce que itaam, lexele ñam, bokk na ci li gën a xam ne islam moom la njëkk a digle. Am na xadis bu wax ne nga lexal ku xiif moo gën nga tabax juma. C'est-à-dire nit ku xiif nga jox ko mu lekk moo gën nga tabax juma. Moo tax islam ne maa ngi leen di att toujours ci intention yi. Léegi ki oor Yàlla day nangu ñaanam, ki tukki Yàlla day nangu ñaanam, mais tukki moo xam ne du mooy Yàlla, tukki moo xam ne du mooy Yàlla. Al mazlum, yonent bi nee na lum ñaan Yàlla def ko. Kuñ tooñ, moo tax moytu leen ngeen tooñ. Nee na kiñ tooñ dara jaarut diggante ak li muy ñaan ak Yàlla dara, bu ñaan rek Yàlla def ko. Ñu ne naan ñu ne ak waajur woo xam ne kontaan na ci doomam, ñaanal ko lu mu ko ñaanal Yàlla may ko. Moo tax Yàlla yaa Rabbi, ñu ngi lay ñaan ci sa kàttan, ci sa doole, Yàlla ñu may ñoo xam ne dañuy jëfandikoo suñu xel. Xel ak xam-xam duñ benn. Dafa am ko romb benn sàmmkat, pour moom waa ji xamul dara, mu ne ko: "Waa yow, loo jàng? Loo jàng? Toppal sa jur gi rek, fexe wuti xam-xam." Mu ne ko: "Man de sama xam-xam bëriwut ci daara yi, waaye fexe naa ba xam juróomi mbir. Soo ma ci doon lee juróom nag ma am xam-xam." Mu ne ko: "Wax ma juróom yi nga xam ba pare, wax ma juróom." Mu ne ko: "Daal fexe naa ba nga xam ne fen du ma ko wàccee mukk ak dëgg." Mu ne ko: "Ak ban?" Mu ne ko: "Fexe naa ba lu leew lay dundee, du ma ko essence ak lu xaram." Mu ne ko: "Ak ñetteel?" Mu ne ko: "Fexe naa ba nga xam ne heure nit ñi maanu naa ci, parce que xam naa ne am naa ay heure." Mu ne ko: "Ak ban?" Mu ne ko: "Du ma weddi teraanga yi nga xam ne Yàlla mi ma koy defal, parce que Yàlla doy na ma." Mu ne ko: "Ak ban?" Mu ne ko: "Maa ngi am kersa mooy Yàlla te fekk mi may gis. Maa ngi bàyyi sama xel, maa ngi fuglu Yàlla fu ma nekk, Ci àll bi, ci sama kër di ko foglu, parce que rus naa daal, ndax mi ngi may gis. Xéewali Yàlla itam du ma ko weddi parce que doy na ma. Mu ne ko sa juróom yi dajale na xam-xam yi njëkk ak yu mujj, te mas sa toog ci kii jàng. Kuy sàmm ci àll bi rek, benn waaye romb ko di ko suufeel quoi: yow loo jàng? Xanaa yow jàngoo dara. Mu ne ko dew ma ci bàyyi de, waaye juróom yi moom maa ngi koy moytu. Juróomi mbir yii, lu lew du ma ko jëndee mukk ak lu lewul. Fen tamit du ma ko weccee ak dëgg. Fexe naa ba lu may wax dëgg lay ne. Dëgg mu tànn naa dëgg walis fen. Dégg lu baax, dañ koy baamu pour mu sax ci sa bopp bi. Mu ne ko xéewali Yàlla yi ñëw ci man tamit weddiwuma ci benn, ndax doy na ma. Fu ma mën a nekk tamit, mu guddi mu bëccëg, maa ngi moytu mooy Yàlla, parce que xam naa ne mi ngi may gis. Huwa maakum ayna maa kuntum. Xam nga kii aarif billaahi la. Nee na moom gëm na ne fu mu nekk rek Yàlla nga ànd ak moom, waaye tëjal bunt bi, tëjal bunt bi, nañ ko defee Maroc, nañ ko defee nangam. Mu ne moom moo gëmul loolu de. Yàlla nee na fu ngeen nekk maa ngi ànd ak yéen. Mu ne ko juróom yi daal laa am, soo ma ci mënee dolli dara. Mu ne ko jarul dolli dara, yow dajale nga xam-xam yi ñu njëkk ak ñu mujj. Kon mbir yi mën ngaa jàng lu bëree bëri bëri, waaye Yàlla wax na ne mu ne kam min fiatin qalilatin galabat fiatin kathiratin, lu tuuti mën naa dominer lu bëree bëri. Ya Allahu ya Rabbi, óoluwuñ kenn ku dul yow, ñaanuñ kenn ku dul yow, toroxluwuñ ci kanam kenn ku dul yow. Am nañ ay jafe-jafe, am nañ ay soxla, waaye yaakaaruñ ci kenn ku dul yow. Ya Allahu ya Rabbi, bunt yëpp tëj na lu may sa bunt. Ya Allahu ya Rabbi, yaakaar yëpp tas na lu may yaakaar bi nga xam ne jëm na ci yow. Ya Allahu ya Rabbi, Yàlla ñu dimbale bala ñoo sonn. Ya Allahu ya Rabbi, kenn du saafara feebar yi, yow yaay docteur bi gën a mag. Yaa wax ci Alquran ne wa iza maritu fa huwa yashfini. Nee na ku feebar Yàlla lay saafara, Yàlla nga saafara feebar yi. Ya Allahu ya Rabbi, yaay fattaaxu, yaay razaaxu, yaay xaniyu, koo may mu am, Yàlla ñu may. Ya Allahu ya Rabbi, Yàlla ñu musal ci ñàkk. Ya Allahu ya Rabbi, Yàlla ñu may xéewal yoo xam ne bu ñëwee duñu soppi, duñ bew. Ya Allahu ya Rabbi, Yàlla ñu teel suñ koom-koom Sénégal. Ya Allahu ya Rabbi, Yàlla ñu teel suñ sécurité ci Sénégal. Ya Allahu ya Rabbi, Yàlla ñu teel suñ éducation ci Sénégal. Ya Allahu ya Rabbi, ñi amee réew mi, Yàlla nga leen dimbale. Ya Allahu ya Rabbi, Yàlla nga leen wan yoonu siraatul mustaqim. Ya Allahu ya Rabbi, suñuy noon Yàlla bu ñu ree. Ya Allahu ya Rabbi, ñi xaar Sénégal Yàlla nañ xaddi. Ya Allahu ya Rabbi, ñu ngi lay ñaan nga yëkkati réew mi ci xam-xam, ñu ngi lay ñaan nga yëkkati réew mi ci koom-koom, ñu ngi lay ñaan Yàlla buñ sonn. Ya Allahu ya Rabbi, réew mi Yàlla buñ sonn. Ya Allahu ya Rabbi, Yàlla ñu dimbale ci xam-xam buy jëriñ. Ya Allahu ya Rabbi, baykat yi bay ba pare, Yàlla nga leen dimbale ci liñ bay. Ya Allahu ya Rabbi, bu ñuy jaay Yàlla nañ gis prix bu baax. Ya Allahu ya Rabbi, Yàlla ñu teg ci siraatal mustaqim. Ya Allahu ya Rabbi, Yàlla ñu barkeel te barke boobu Yàlla ñu ko yëg. Ya Allahu ya Rabbi, Yàlla ñu may équalité suñu réew, Yàlla ñu may jàmm ñu xam ne jàmm la. Wax nañu àjjuma yi nag ñaan su fi imaam bi di toogee, na ngeen ñaan Yàlla toolu ne Yàlla dana ko nangu.
ومن نصر من الخير كله وأجد ما علمنا منه ما لم نعلم ونعوذ بك من شر ما علمنا ما لم نعلم.
الحمد لله الذي أمرنا بالتقوى وابتغاء الوسيلة وحضنا على طلب درجة رفيعة له والفضيلة. أمرنا أمرا بدا فيه بنفسه، وثنى بالملائكة القدس، وثلث بالمؤمنين من جنه وإنسه، وقال تشريفا لنبيه وتكريما: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، ناصر الحق بالحق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم احفظ بلدنا السنغال، اللهم احفظ بلدنا السنغال، اللهم احفظ بلدنا السنغال، وانصر حكومتها ورئيسها وشعبها، وأكمل لنا المشاريع بأيدينا يا رب العالمين، وأكمل لنا المشاريع بأيدينا يا رب العالمين، وأكمل لنا المشاريع بأيدينا يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الأمن والأمان. اللهم اشف مرضانا وارحم يا رب موتانا. اللهم اقض حوائجنا وحوائج المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا ربنا، يا ربنا، يا خالق العوالم، بيننا وبين كل ظالم. يا ربنا أنت ترى ما قد جرى، فاقسم بالقهر من علينا جسرا، فاقسم بالقهر من علينا جسرا، فاقسم بالقهر من علينا جسرا. اللهم ارفع عنا الجهد والجوع والعري، واكشف عنا من البلاء ما لا يكشف غيرك، واكشف عنا من البلاء ما لا يكشف غيرك. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا، وهيئ لنا من أمرنا رشدا، وهيئ لنا من أمرنا رشدا يا رشيد. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم وأقم الصلاة.